Asalaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di ziare, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey dama leen indil li nga xamante ni gëm naa ni dina la intéressé, nga tijji TikTok Sénégal, nga mën ci fayee ko xaalis. Voilà, nga def ci monétisation, mën ci fayee ko sa xaalis. Voilà, yomb na nag, moom la ñuy ñëw pour wan leen ko ci vidéo bi. Da koy tijji mu doon compte bêta, nga mën a fayeeku sa xaalis. Voilà, lii de lu neex la. Di la ñaan nga abonné, nga j'aime vidéo bi, da ci am solo lool. Tey moom ay j'aime laa bëgg ak ay abonné. Bu ko defee ñu tàmbali vidéo bi. Asalaamaaleykum. Voilà, mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi lay ñaan nga abonné, voilà, nga like.
Waaw, mun nañoo tàmbali vidéo bi. Dañuy utiliser nag suñu connexion sans wifi, sans VPN, moom lañuy utiliser. Ñu bari bari damay gis ñu naan foog nga am VPN.
Léegi Mën nañu suivre vidéo bi, dañu xool ko bu baax a baax.
Non, non.
Voilà, léegi da ngay dugg fi nga xamante ni moom mooy Play Store. Voilà, boo duggee Play Store, léegi da ngay bës feene ci profil bi. Voilà, léegi nga bës ci point boobu. Waaw, mu tijjeeku. Léegi nga bës ajouter. Voilà, léegi da ngay def wàcc, nga bës créer un compte. Voilà, léegi nga bës première bi nga bës. Voilà, léegi mu laaj la sa tur ak sa sant. Léegi ñun, voilà, moom proposé nañu sax suñu tur parce que dañ ko yàgg bind. Léegi Ibrahima Konaté. Voilà, léegi ñu bës suivant. Léegi fii daf la laaj sa année ak sa mois ak sa jour ak góor la, góor nga wala jigéen nga. Voilà, léegi ñun nañ def 2000 comme que vidéo la rek, nañu jël benn année rek. Voilà, def mois de août aussi, jour. Waaw, di leen xamal na benn secret, parce que TikTok du fay koo xamante ni 18 ans la am, moo tax da ngay yokku at yi. Voilà, homme la ñu def parce que góor la. Léegi dañuy créer. Waaw, email bi moo nekk nii. Léegi dañu def Khalil DSG 221, xool ndax dina jàll. Des fois day bañ, bu fekkee dafa bañ da ngay tànn, da ngay tànte waat. Voilà, G 221 ba suivant. Voilà, mu mel ni jàll na. Léegi nag suñu code lañu laaj, léegi code lañuy def. Léegi da ngay def code boo xamante ni doo ko fàtte. Bu ko defee nag mën nga jël sa kay nga bind sa email boobu nga njëkk a dugal noonu aussi ak sa code bi, am na ci solo lool. Bu ko defee boo perte téléphone bi nga mën a amaat email bi, parce que loolu moo gën. Am ay email yu bari moom day mujjee doy waar. Voilà, léegi ñoo ngi def suñu code parce que dañuy bind code bu gudd, moo tax mu xaw a yéex.
Bësal suivant. Voilà, léegi mu def recherche. Waaw, léegi ñëw na. Léegi da ngay bësaat suivant aussi. Léegi suñu compte moom mën na. Léegi da ngay wàcc, plus option ngay bës. Voilà, nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc. Voilà, nga bës accepter. Waaw, ma wax leen leen rek parce que ñun laajuñu ko, waaye par des fois dala koy laaj. Bu la laajee sa numéro téléphone, da ngay annuler, bañ a dugal sa numéro téléphone. Voilà, mën nga ko bu fekkee xam nga dëkk boo nekk rek dina indi drapeau boobu. Léegi bu fekkee daf la indi bu Sénégal bi, da nga koy changer.
Ba pare def ko bu France bi, après nga continuer. Waaw, loolu mooy tax nga mën a am compte bêta, parce que bu gisee indicatif Afrique rek, daanaka du mën a valider si sa kii.
Léegi bu ko defee dañuy génn dem si TikTok bi. Loolu nag lu gaaw la, lu yomb la sax. Voilà, pour nga mën ko comprendre yomb na lool. Voilà, léegi di leen ñaan nag ngeen abonné, ngeen like vidéo bi, parce que da ci am solo lool. Like bi moom da ci am solo lool. Waaw, j'aime leen vidéo bi bu baax a baax a baax a baax. Voilà, léegi dugg nañ fi nga xam ne mooy TikTok, dañuy dugg profil. Waaw, voilà, boo duggee profil, lii nag boo xoolee sama compte la bi nga xam ne dama ko tijjee comme ni ko gars yi di tijjee rek. Voilà, noonu laa ko tijjee woon. Bon, boo fekk na ni trouvé guñu li nga xamante ni mooy compte secret bi daal, trouvé wuñu ko woon pour am compte bêta. Waaw, Yàlla dogal na instant bi xam nañ ko. Waaw, nañ dugg léegi fi nga xam ne mooy paramètre. Voilà, boo duggee paramètre, lii la la indil.
Paramètre bay nekk nii. Waaw, compte bi moom amul compte bêta. Waaw, léegi dangay wàcc. Léegi dangay wàcc bës déconnexion. Déconnexion, waaw, moom ngay bës. Léegi nga bës changer de compte. Boo bësee changer sa compte, après nga bës ajouter un compte.
Ajouter un compte, voilà, mu nekk noonu suuf. Voilà, léegi lii la la indi fii nag. Fii nii ma def point bii nii, fii ma def marquage boobu, dalay indil fi nga xam ni Sénégal la. Léegi nag da ngay bës Sénégal bi. Léegi fii la lay indil. Léegi nga wër fi nga xamante ni ci barre de recherche bi France, boo ko gisul nga recherche ko ci barre de recherche. Léegi France mu ngi noonu. Voilà, léegi sélectionné nañ France bi. Léegi ñu bës contenu avec Google. Contenu avec Google, foofu ngay bës, fekk rouge bi def na connexion. Voilà, léegi lii la lay indil nga def. Léegi nga ajouté sa compte bi nga xamante ni moom lañ tijji woon sànq, moom ngay ajouté. Compte bi ñu tijji woon sànq moom ngay ajouté. Voilà, léegi lii la ñu daal. Léegi li nga defoon ci sa compte bi nga tijji woon sànq di Play Store bi, si année ak mois ak jour, moom ngay def fii. Léegi je crois que ni 2000 lañ defoon, def août aussi tamit, def 29 août, voilà, 2000. Voilà, moo nekk nii. Xoolal ba mu complet, nga bës suivant boo pare. Voilà, léegi waaw, ñu réglé waat ko parce que dafa daw. Voilà, suñ loxo moo ko laal. Léegi da ngay bës suivant. Waaw, da ngay xool ba mu normal, nga bës suivant. Boo bësee suivant, léegi lii la lay indil. Moom jox na la instant bi comme tur bi nga faral di def rek, li nga faral di bind moo tax mu wax. Léegi confirmer lañu bës, nañ confirmer parce que validé instant bi nag compte bi tijjeeku na. Voilà, ba léegi rek di leen fàttali ko ngeen aimi. Voilà, sélectionné. Voilà, léegi wan na la fii ni, wan na la ni instant bi am nga compte bêta, compte monétisation. Voilà, léegi nañ dugg profil. Bu ko defee ngeen gis li ma la wax. Voilà, gis ngeen cadeau bee, ku amul compte bêta doo ko mus a am. Voilà, moom marqué waat na le. Waaw, loolu moom war ngeen cee xam dara, yéen ñi nga xam ne yaa ngi a tijji compte boo xamante ni nekkul compte bêta. Voilà, compte bêta rek mooy mel nii. Bu melul nii rek, jàppal ni xaalis moom doo ko ci mës a fayeeku. Te ni ma ko tijjee nii, loolu
Ñu bare bari xamuñu ko. Voilà, léegi solde, gis nga, xam nga yow daan nga yor sa téléphone tijji ci compte TikTok ci Sénégal, waaye daanoo am lii. Te instant bi tijji naa ko ci Sénégal te changé wu ma numéro, waxuma sama frère wala sama mag wala sama papa pour mu tijjil ma foofu compte, te tijji naa ko Sénégal. Kon mbokk yi, lii lu am solo la. Di leen ñaan nag ngeen abonné. Di la ñaan nag nga abonné, nga like vidéo bi, mooy tax suñu vidéo mën a circuler, ñeneen mën cee jot. Merci beaucoup.
Bon, voilà, compte bee nekk nii, gis ngeen ko. Voilà, lii nag ku amul compte monétisation doo ko am. Léegi nag ñu dem xool TikTok lu ñu laaj pour ñu motale ko ba pare doog a mën a jël suñu xaalis. Voilà, léegi TikTok dafa ñëw ne foog ñu am 10 000 follow, abonné ak 100 000 vues. Voilà, léegi fii la vidéo bi di yam. Incha Allah dinañ ci defaat ay yeneen vidéo. Na fekk nag ngeen abonné, ngeen partager vidéo bi, parce que man moom bëgg naa compte bi mu am 100 000 abonné, bëgg naa ko ci. Voilà.